Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد. يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد. وقال الأسى والموت والجهل سرمدا.
Sifaasu dóori liyaawu dóori badali bu dóori baat liyaay. Asalaamualeykum bokki taalibe yi, bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu di ci jiital turu ki nga xam ne moo nu yilif tey ak ëllëg, Cheikh Sidil Mokhtar ak njabootam. Ci fii nu di fi nuyu ki nga xam ne moo di turu Serigne Cheikhouna Mbacké ak bokki Mbacké mi fi nekk. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, doon leen namm lool, bëgg leen a gis lool, ndax suñ njariñ dafee ne. Ndax am nanu diir, maanaam am at mu manqué benn bis, defe naa boo xamee si nekkuñu ko fi yéen. Diggante boobu xamuñu fi luñ fi defal sëriñ bi, ndax fan nekkoon dañ faa toog rek, waaye bokkunu. Ndax boo yàggee fii, boo xisee nekk Sénégal, lu ñuy defat duñ la ci wax dara, dañuy def rek, dañ naan moodu yi nangam. Fii la ñuy bokke, fii la xel yi di ëppee. Waaye may it léeg-léeg Sëñ Tuubaa yebal ma ndaw, léeg-léeg damay toog ci sama garab bu yàgg, benn waaye boo xam du xam sax, man naa am xamul turu, waaye may it xawma ko, day wàcc ne ma dama laa xam ci diggante Rimini ak maanaam nangam nangam. Loolu it doon na ci may woote te ak ñi fii xam na ne it def ngeen fi ay liggéey yoo xam ni képp ku dub jullit xolam sedd na ci. Am naa bis ma am gan, gan gi bi mu dikkee jëw sama kër, dama waxtaan ak moom bu yàgg, affaire bi doy waar ci man, ndax bi ma fi jógee dama fee bàyyi problème lool. Boobu mu mel ne lii nu nekk muy kër gi ak yi ñuy def. Li nu sëñ Abdou Laatum sëñ Moustapha Bassirou wax bëkk démb, na ci nit ñi dolli xel, xam ne dafa nekk fi nun yaatu, nu tàmm koo gis, waaye lu jafe la, sëñ bi danoo tànn andi nu fi. Noo ngi gërëm ñëpp, dégg na niñ ko defee, niñ defee raafe yi ci kër sëñ Tuubaa gi, waaye nañu xam ne lépp suñ borom moo ko yor, te suñ borom léppam jox na ko Serigne Touba. Ndax dégg ngeen ci Alaaji Baara bis bu mu doon wax bu ne mu ne sun Serigne Touba dafa wax suñ borom, suñ borom ne ko loo bëgg, mu ne ko lépp laa bëgg, suñ borom ne ko may naa la lépp. Daam Njaay nee na suufkat buy sàkket la, gattax bu jub dem ci sàkket yi, bu dëng ñu lakk la def ci xeme ji, waaye Sëñ Touba lépp la soxla. Nee na bu gan dikkee ñu jàpp xar ak ganaar ak bëy nag rey, nga defee ne mbaam daa bokkul, bàyyil ba sëñ bi am lu ñu war a sëf war koo andi, fu mbaam ma nekk dana ko andi sëf. Nee na noonu la sëñ Touba demee, dafa yaat te noonu lay liggéeyee ñëpp. Li sëñ Cheikh loo wax ci ñoom ni ñu war maalanteer ak li ñu bëgg ci Serigne Touba, saal bii ci Riccione sëñ Mourtala dafay ñëw. Bi may wax ak moom sama xër jàpp ma, ma ne ko noo ngi ñaan ci màggug Yàlla ak yonte bi ak barkeb Xaadimu Rasuul nga yàgg fi te wér. Nun bu doon nun da nga dañuy bëgg nga wut loo ci teg. Moom bi ma ko waxee daf maa daal ne waaw yéen de da ngeen a xër ba mëpp, waaye Yàlla ak yonte bi ak Sëñ Tuubaa ëpp nañ ci ñaanal doomu aadama. Kon nga xam ne ñoom nekkuñu fi di fàggu loolu nuy fàggu, ñoom dañoo am fu ñu bàyyi seen bopp, foofa fa lañ nekk. Loolu noonu la, loolu nag kenn ku ci ne boo jàkkaarloo kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi da ngay dem ba àgg ci ne defe ne Sëñ Tuubaa ngay jàkkaarloo. Noonu itam nun taalibe yi, ku ko ci am na nga ko sant Yàlla, ku ko ci amul nga wuti ko. Nun ci suñu bopp nuy xoolante di ci gis Sëñ Tuubaa ci biir, ndax ndimbal rekk la, ndax Sëriñ Tuubaa dafa amul feneen. Loolu yi nu sëñ bi wax bëkk démb fii ban génnee di sëñ Cheikh naa di wax ak moom muy sëñ Blaat bu Moussa Bassirou, nee na inna ardallaahi waasi'atun, maanaam suuf Yàlla yi dañoo yaatu, suuf su ne dañ faa war a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nee na mennum Sëriñ Tuubaa la Yàlla may ñooñam wër adduna bépp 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 di fa jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, di jàng xasit. Lu toll ni lii boo demee Tuubaa tey ñu di fa jàng, ña ngay jàng ca néegi di jàng, waaye mbooloo mu toll nii ñëpp di wut lenn, nga xam ne benn bëgg Serigne Touba gi ak bëgg a liggéeyal Yàlla, bëgg a yonent Serigne Touba moo tax ñu dikk fi. Loolu moo jafe. Te it kër gi nu am gu jafee-jafe la. Sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Fallu du waxantu, moo ma wax ne ma loo bëgg bu ñëwee ci kër gi na ko fi ñaan, sëñ Touba boole na ko ci suufas Touba. Te it lu xam ne lii nu fiy def bu nu ko xeeb, ñëw gi képp Ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba di Sëriñ Daaru Asan Njaay, sëriñ bi dafa demoon ba ne ko daañu dem ba lu picc waxati nga dégg ko. Léegi benn bis ñu nekk ci tool àllarba bi di bay ba mu yàgg, ñaari picc naaw dal ci garab. Bi ñu sabee, sëriñ bi wax ne dafa wax ne xale bi nga xamee dañ koo andi ci tool àllarba bi ñuy béyal di ko liggéeyal sëriñ bi du yem mukk ak bi nga xamee andi ñu ko fi, donte ñoo bokk ndey wala ñu bokk baay wala ñu seexe. Kon léegi dégg na waxi picc. Mu demate ba mu yàgg ca Daaru Salaam, Daaru Njaay, Biram Boodel, ñaari picc ànd, mu ne ko nan dem ca garab gee fanaan fa, kenn ko nan dem ca garab gee ndax dañ fay jàng alxuraan. Xoole ni jàng alxuraan barkeel barkeele way yi ñu fiy joxe ak siyaarente yi léegi day loo xamee si sëñ bi nu ko defal. Taalibe ba wax mooy la maa ngi siyaare di ñaan xéwal wax yi nii, ndax murit yi dem nañ ba am seen langue nationale boo xamee nii mën ngaa ne bàyyi ni ci néeg wala xamoo ko wala nga jógee fii tey dem France àgg koo ci kër nga dégg ko wax ci benn baat ci néeg rek nga mu wóor la ne kooku taalibe Serigne Touba la. Te taalibe Serigne Touba nag ci bi ci gën a wóor, sëñ Bay fooloo ne bi ci gën mooy bis boo xamante ne yowmal xiyaam dafa jot, ndax nañ xam ne wa maa ataakum rasulu fa xusuuhu waaye wa maa nahaakum anhu fantahu. Waaw, yonent bi lu mu jox nan ko jël mooy suñ mbir, waaye lu mu teree buñ fa jaar. Te it maanaam nit ak jinne doomu aadama yëpp andiwul leen fi lu dul ñu jaamu leen, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Waaye jaamu yàlla gi ndax yàlla nangu na ko, ndax barkeel na, ndax ñëw na, ndax yaa ngi yegg loo xaay si, ndax fii ne ci ñun rek da ngay gis koo xaay si da ngay am jàngoro ñu la faj, waaye docteur bi wax ne beneen maladie yi da ci nekk, il faut ñu traité ko ba loolu génn ñu doog cee mën a def leneen. Kon ñun ñëpp nan delloo si suñ xel ak suñ xol, maanaam xam ne ñun ñu toog fii noo di ay fratello, nooy ay doomi day, nooy dooy bàyyi, nooy ay mbokk taalibe. Kenn ku nekk na fexe dimbali moroom ji ci digal ko lu baax, tere ko lu bon. Ab dig nag dees na ko randal, waaye lu ñëw la. Murid saadix bi jàmbaar nag di liggéey sëñ bi day àgg foofu moom ab digam deesu ko mën a moom dañ koy randal kam bu ko ci bu ko jaralee nit, waaye nag na ko jaral kam ko séqal. Nit ku ne na fonk kër sëriñam te xam ne ku fooroo sa kër sëriñ doo foor geneen kër bay def dara. Ñi man seeni kër sëriñ ñoo man fii ci jotaay bii du toog, ñoo fi dikk itam te def lu baax du jeex. Te it suñ borom ku suñ borom dimbali dalay dimbali bu baax a baax, ndax nit ki bu dee mi ngi dund am na ci yooyu jërul daw, am na ci yooyu jërul wut. Sëñ Cheikh Lo ñu ngi koy gërëm ci loolu yi mu fàttali ci li sëñ bi waxoon. Sëñ Cheikh Thioro la ko wax loo ne allahu xayrun sama doo baaxi subhaanahu suukanafin wa waaxi yetti wa yooyu ko wax suñu borom mën na laa musal. Ba mu ko waxee xeli nit ñi di dal ba kenn yoo ko ñi wax virus Ebola kenn xalaatu ko. Beneen kilifa gu mag woo Mor Talla Fall ne ko falama aslama wa tallahu lil jabini tënk luñ ko bind maanaam dana faj sax lu ëpp loolu. Nit ñi mbas bi amoon Tuubaa te metti woon lool ci jamono yi booba murit gi melagul nii ba nit ñi lox, sëñ bi dafa woote ñëpp génn, ñaari baat la leen wax rek, ku ne sam xol ne gëriif, lu ngeen di rëg-rëgi, lu ngeen di daw, yow laay seet ak seetuma la, ki muy seet mënut a mucc, ki mu seetu lu mu ko jege jege du ko laal. Na fexe ba li bis bu ne xëyam mi ak ngonte mi mu def ko ci liggéey sëñ bi ak naafila bi, ndax kii jël bakkan malaaka moomu jamono yontu yàlla Suleymaan, malaaka mi daan reyee da ngay dox dajeeg moom ci dëkk bi, léeg-léeg mu gis nit xool ko xool bu dee njóobee na mën naa ragal bay pat pati, mu dajeeg taalibe bi yontu yàlla Suleymaan mu xool ko xool bu xaw a doy waar daal, xaw na ko xool ba xam ne ko daal. Kooku daal dikk ci yontu yàlla Suleymaan ne ko man de malaaka mi ree gis na ma te xool na ma xool boobu daal ñeemu ma ko dara. Mu ne ko nga bëgg lan? Mu ne ko man daal damaa bëggoon nga dimbali ma boole moo ngelaw li ñu yóbbu ma jóge fii yëpp dem siin. Mu ne ko nañ ko def. Daal di yontu yàlla Suleymaan daal di jox ngelaw ndigal fi saasi mu daal di jël taalibe boobu daal di ko yóbbu siin. Fi saasi malaaka mi ñëw fi yontu yàlla Suleymaan, yontu yàlla Suleymaan ne ko yow ko sama taalibe gis na la te tiit na ci ba ragal na ba àgg na ci nee daal ni nga ko xoolee doy na waar. Mu ne ko waaye kooku moom lu yàgg-yàgg mënu ma koo rey di demul siin. Te fekk na gaa yi ngelaw li transféré na ko ba yóbbu ko siin, te malaaka mi nee na mënu koo rey mu ko te demul siin. Kon mooy nit ki na bàyyi boppam ak yàlla, te kim topp mu xëyee mooy sëriñam, mu jox ko ak dëgg dëgg sëriñam. Sëriñ mooy ki nga xam ne dama naan bu ma joxul àjjana man safara laay dem, bu ma joxul àjjana safara laay dem. Ndax na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa du làmbatu, du jaaxle, lu mu def noona la, nun noo ko xamul, waaye lii jinne wala muy rab lu mën doon xam nga Sëriñ Tuubaa.
Lu mu mën di doon, xam nga Serigne Touba. Kon kenn ku nekk ka nga yaakaar na nga ko jox, bul naan kii jaar na fi mu war a jaar ak jaaru bi. Sëñ Touba mi la booleeg moom ngay xool, te Serigne Touba lu mu wax noonu la. Da nga ci gis koo xam si moo raw fopp kim topp jébbalu ci moom, moo ko raw fopp, moo ko ëpp xam-xam fopp, moo ko ëpp baatin fopp, waaye lépp mi ngi Serigne Touba. Danaa ci joxe ñaari nit, xam naa ndax buñ tàngee mën nañu continuer waxtaan rek te taxagul kii daal, dama leen a namoon rek. Léegi dafa am benn taalibe bu dëkk kër sëriñam, def fa la mu war a def, màggal jàll. Benn teneen taalibe nga ca gannaaw yor doolam di jàng, yor mbubu xotti ko comme Njaga Njaay. Sëriñ bi bëgg lu neex taalibe bi, daal di ko woo mu ñëw, mu ne ko bu màggal gi jàllee, bu bis bi delsee, bëgg na nga wax seen waa dëkk danaa fa ñëw, ndax xamanteeg waa bokk yaag taalibe siyaare si leen. Kooka daal di bég ne ko waaw waaw. Ba mu waxee ba mon ko gannaaw, taalibe bon ca gannaaw ne yu xeet ba tolleeg sëñ bi, daal tolloog nopp sëñ bi, dee ko ne ko sëñ bi kii loo koy wax tey ko wax ko tey ji ñaari fan ko dese ci àdduna. Te sëriñ bi ci taalibe bi ci gannaaw moo wax loolu, te ci sëriñ bi la topp, te ci la amee loolu nag. Beneen taalibe bi dafa am waajoo sëriñ boo xee ci sëriñ si, ci seex si la, xam naa turam mën naa ko wax, dama ci tubloo wax loolu. Ab taalibe ma wàccub liggéey, bi mu wàccee liggéey, moom taalibeem bu masaan wàcc liggéey day ànd ak moom ba ne ko fii mooy sa place ci àjjana. Am taalibe bu wàccub liggéey, sëñ bi wër ko wër, def lu ne, dugg xalwa, def lu ne, mënut a xam fu ngóor si nekk. Yàlla dogal boobu sëñ baa ngi mu dëkk ci sëriñ bi ci njéeréem, wax ko sëñ bi ne ko demal ca daara ya, boo demee nga laaj donga yi kum ci gënoon a xaratool, nga jàpp ci loxoom ba génn donga yi, nga dem fee nga la waxtaan ak moom. Bi mu jàppee ci loolu ba mu dikkee, ñu ne diw mi ne la woon kan moom la ci gën a jegeel ku ñuy xaritam? Ñu ne ko diw mee, ñoo bokk lal, ñoo bokk mbind, ñoo bokk ni ñuy bindee, seeni sas ñoo ko daa bokk, ñoo def nangam, ñoo def nangam. Mu ne noonu sa loxo ba dem ba sori donga yi, ne ko diw dama koy wër ba mu fi jógee ba tey, ma xool ko xool xool ma fa mu nekk, te léegi dem naa ci ku baax ki, nee na ma demal ca daara ja kam ko noonu xaritool nga laaj ko mbiram, te yow nag lañ ma dongay wax. Kooko bëgg a def fi teel ba bankalu naa ko, ah si man de xam naa. Mu ne ko bul ma fontoo, ci sa kaw laa jëm, da nga ma wax lu ki ma yebal du nit, lu mu wax noonu la, xam naa ko, yow yaa xamul waaye kee moom xam naa ko. Serigne Touba lu mu wax amul sikki sàkka, amul taawil. Ba donga ba jaaxle, xam ne xel sëriñ bi jaaxal fu nekk, mu daal ne ko sëriñ bi, mu ne ko kooko faa koy yóbbu, sa bët bi munu cee dal, yow ñaanal ma nag bala maa gaayee jëkk ci saa sas wee. Te daraja boobu moo am mi ngi ko amee ci sas woo mi bayal sëriñ boobu, te sëriñ boobu xamul loolu. Kon Yàlla li muy denc kenn du ko gis. Sëriñ Cheikh Mbacke nag nee na Yàlla amul ci daf loo koy defal ci nit ñi nga koy def. Sëñ Mbacke soxna nee na ku fajal benn taalibe wala benn jullit benn soxla, suñu borom dana la fajal soxna àdduna, fajal la ko àllaaxira. Te nee na Yàlla kum xis dugg ci say mbir jombal naag fajal kenn benn soxla di fa bàyyi dara, bu la koy fajal dala ciy boole dem àjjana, gudd fan, wér, wërsëg, wéttal, lépp da nga koy am. Kon ñun ñi nekk fii tey liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nan dolli yar bi, dolli taalibe gi. Nit ku amuk taalibe, nit ku am doole te sawar nangoo liggéey, nit ku tabe te nangoo joxe te am lu muy joxe, dara jomb ko, lu ne mën na koo am. Te lii ñu def ndax yéefar bu tabe moo jullit bu ndey ñoo bokk àjjana ju ñuy dem. Ab yéefar nag bu jullit bu bokkee moom àjjana war naa seet boppam ba xam. Kon ñun ñu nekk fii ñëpp, kenn ku nekk bi ngay jóge sa kër, sëriñ bee la tànn ca kër ga ne la kaay demal ma Italie wala France wala Amérique, fu mu mën di doon. Boo demee lu ñu fay defal Sëriñ Touba na nga ca ànd, lu ñu fay defal Yàlla ak yont bi Rasulullah na nga ca ànd, na nga ca def, na nga ca war def. Boo dikkee wut xaalis kese amoo ci yore dara, boo ñibbee da ngaa échec, yóbbuwoo dara. Kon ñun ñëpp nan delloo si suñu xel. Maanaam maam Thierno Mbacke moom sëñ Cheikh Awa Balla moo ma nettali boppam ci gémmiñam. Bi ma koy nettali dama ne yow sa mbokk ko def, mu ne ma sëñ ma Fari Ndiaye ca Pari Ndiaye booba nee na sëriñ si ay fas la ñuy war bu nawet amee di dugg ci kër yi, di dugg ci tool yi, ñu leen jox tekki dugub ak di leen bàccali tool yi gerte, di leen jox xaalis. Nee na benn bi sëñ ma Fari Ndiaye man daal ne ma waay man ndax Mbàkke Mbàkke ndaw yi rek sama nawet bi moom li muy nangu nangu duñ ko bëgg a yóbbu mu jeex, man kat li ma joxe nag doy na, defe naa buñ ma kii kat duutuma mën a kii. Nee na ci guddi gi rek, ci tokkusaan gi la ko wax, ci guddi gi mu gis sëñ Tuubaa, mu ne ko waa yow sama gone yi ngay jàmbat, xanaa xamoo ne ñoom fu ñu jaar fa la seen xewal sama xewal yi di jaar. Ba mu yeewoo mu doog a laaj tund woowa Mbàkke Mbàkke ya fa nekk invité leen këram. Kon ñun ñëpp nan xam ne mbir maa ngi ci liggéeyal Serigne Touba. Lu waay man di am na ngeen xam ne Serigne Touba bi mu ñëw lépp a ngi foon. Waaw, xawaa'idul islam, ashadu an laa ilaaha illallaah muy baati seere yi, woor, julli, añ Màkka, sàkk asaka, yooyu yëpp lislaam a nga ko doon def. Waaye ñun de bu Serigne Touba dëkkul woon moom la ñuy dal sax duñ ko mën a nettali kenn maasubaana. Serigne Touba mi ci la suñu lépp nekk tey ak ëllëg. Ki may joxe nga xam ne moom laa jox Nu kii ko waxtaan wi, ma jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Lo, moo di ki nga xam ne moo di bunt bi suñu bunt nun ci kër Sëriñ Touba, muy Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Dafa defoon ku mën a jaamu Yàlla, di ko jaamu, di ko jaamu, def ko ragal Yàlla. Bu ma saan doon doon xumbo yooyu, day ñaan suñu borom tegale ko 10 yoon, tegale ko 10 yoon. Mas nañ koy bayal dugub juy palpal, am benn waay bu xir léegi dem ci tool bi, ñu tàmbali julli, mu bàyyi di bay ba mu noppee lépp da koo xappalu. Waaw, léegi doomam ji nga xamee man moom laa yaakaar, doon nañ ko liggéeyal ci kër gi ay mool, ñaari maçon la, te man benn laa, maa di leen servi te bañ naa ñu raw ma. Sëñ bi ne nañ julli, ma ne ay ca def ci yëfi donga, xam nga donga dafay bari tappale. Bañ ne allahu akbar, ba ma xam ne sëñ bi du wutu wëlbatiku, ma daal di bàyyi julli ko, dem ca mool yi di roñ di teg, di roñ di teg, di roñ di teg, di roñ di teg, ba ca taaya ju mujj ja, ma daw di ko toog ànd ak ñoom taaya. Ñu sëlmal ne asalaamaaleykum, ma ne asalaamaaleykum, delluwaat saay mool man. Ñu dem ba ca tokkusaan, ñuy tàngal café, ñu am nañ six rangs fan tàmbaleen tegoon biir yi yëpp daggee ci suuf. Sëñ bi nekk ci biir néeg bi, bi mu déggee riiru mool yi mu dagg, mu génn di xool ko, gis mu daanu. Mu daal di taxaw sama wet, xool ma, ne ma: "Njaga," mu ne ma: "Xanaa bi ñuy julli tisbaar kenn ci yéen da cee am ku julliwut?" Ma ne ko: "Fii de ñëpp julli nañ." Ndax boobu bu ma ko noon julliwuma man danaa génn kër gi ci bis boobu. Waaw, waaye nag sëñ Mbàkke Soxna jox na ko ceeb ci risaatol, mu di ko góobali ceebu sëñ Murtala. Ba ma demee bay julli maag sama beneen magum teeli ba jëm penku, dafa dikk kontarlu jëm foofu, bañ li muy wax ñëpp di ko dégg. Waaye bi ñu sëggee ba ne nii, suñ ñaari bopp yi la dugal boppam, nenu yéen a sob nun bu nu amee ndigal amatu war a woonu li julli te nag ndigal la agut. Sëñ Daaru moomu di woy juróom nag, bi mu defee loolu, dafa toog ba mu yàgg ci waa këram am ci ku ko mën a seetlu, ne ko: "Ni nga gëmee Yàlla, ni nga ko ragale, ni nga mënee jaamu Yàlla, ni nga bëggee Sëñ Tuubaa, ni nga ko gëmee, ni nga ko wóoloo, lu mu la digal da nga ko def, lu mu la tere da nga ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa mi nga gën a gëm waroon na laa tere jaamu Yàlla mi nga gën a ragal." Ba mu ne bërit, dafa dóor piliyaan mu wéex, ne ko: "Bu ko Sëriñ Tuubaa waxoon, lu may lijjante?" Da ko ni: "Bu ko Sëriñ Tuubaa waxoon, lu may lijjanteeti ci penku bi? Samay doxee gannaaw laay làmb, doxee gannaaw di ko làmb, waaye sama xar kanam bi di jëm." Wasalaamaaleykum, ba beneen yoon.
Ñu làmb làmb ci dëkk bi, ñu ne suukar nekku fi, te moom ñetti taalibe la toogal, ñetti taalibe la toogal di tàngal attaaye, amul ñeenteel, moom moo leen ñeenteel. Kon ñeenti kaas rek la war a suukar. Waaye sëriñ bi ci boppam dafa wax ne kenn ku ci ne danaa la xellil ndegam suukar amut. Sa pas-pas nag mooy suukar sab kaas, sa pas-pas mooy suukar sab kaas. Bi mu njëkkee xellil ku sant loo, moom noonu laay wax, faaw ma ne ma farfarloo. Bi mu xellee jox ko rek, ne ko nu mu def, mu ne ko def dafa we xat. Waaw, maanaam suukar su ko mënoon wàññi da koy wàññi, wala na sim te suukar demu ca. Waaye sëñ bi dafa tàng ne kenn ku ne warga wi faaw ñu naan ko, waaye kenn ku ne yaa ngi koy naan ci sa, yaa ngi koy sukkaree sa pas-pas. Kii njëkk a xellil, bi mu ko naanee dana xat, mu ne ko nu mu def, mu ne dana xat. Mu xellil ki ci des, ne ko nu mu def, mu ne ko ëppul yeesut. Kon kooku am na pas-pas. Ku mujj ki nga xam ne daa sant sëy nag, xaw ma wala Siise wala Jaxate wala Silla, ba mu ko xellilee daal, bi mu ko naanee dana léegi li kenn mënu koo naan, daa we xat mel ne moom ci mbéeru. Mu ne ko wutil pas-pas. Waaw, pas-pas mooy yëf yi. Nan fexe ba am pas-pas. Li tax li nu am yombul, li nu am li tax yombul, li nu am li tax yombul mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, lii ma leen di wax nan ko déglu bu baax a baax. Ku ngeen déggoon mu def ko cim réew, Yàlla fëlu ko, yonent bi fëlu ko, nekkul ci ron Serigne Touba. Mook ña ko yaakaar ñëpp la ñuy denc, ña ko yaakaar ñëpp la ñuy denc. Serigne Abdoul Ahad day inauguré forage bii ñu tudde boobu Baylaat. Ban ko sancee ba noppi lañ ko tudde forage su Baylaat. Ba mu koy inauguré, président Senghor ñëw ànd ak ay garde corps am ak mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci état bi. Serigne Cheikh Gaynde Fatma ngi toog ak njabootu Serigne Touba gépp. Ñii jóge nañ Tiwaawoon, ñii jóge nañ Laayeen, Njaasaan, fenn fu ne. Ndax Sëñ Blaat comme toog na di xalifa rek, ñu bënn ab forage ci turam, mu demandé ko. Léegi loolu ab liggéey la boo xam ne daa am lu muy junji, daa am lu muy junji. Mu woo ñëpp, ñëpp ñu invité leen. Murid yi moom danoo woote, danoo woote 404 mbaar yi, fenn fu ne nit tàbbee fa, dawee fa ñëw. Waaye lii Cheikh Abdoul Ahad defoon laa ne ku ko def ku ne te àndoog Serigne Touba doo ko nettali, yàgg ka nga àndal, kenn du la teel ak sat la moom, ndax dañ lay denc. Ba Senghor jëlee kàddu gi, te ku ne xam ne ne moo Cheikh Abdoul Ahad moo demandé forage bi, man may ko ko. Senghor juum ca wax ja, ne ko Forage bi ma sëñ Fallou demandé woon, sëñ Blaat bàyyiwul muy àggale. Sëñ Blaat dana bërit ne ko: Senghor, yaa mën a fen, yaa mën a fen, yaa mën a fen. Ma teeru la, teral la, toog ak saay bokk ak sama naw yi, sama mbokk diine islam, teeru la, teral la, nga di ma sewal. Yaa mën a fen, yaa mën a fen, ba muy ñetti yoon. Te nii la ko def joxoñ. Boobu Abdou Diouf a ngi ànd ak moom ak ñeneen. Abdou Diouf am lu mu ko déy, ne ko dalal ci kawam. Mu ne ko kii, mu ne ko mooy Sénégal, ku ko laal yàqu faw. Li gën a yéeme mooy bi noppee ci forage boobu, sëñ Blaat joxar bi ko wax ko loolu, ñoo bokk oto ci forage bi ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak geneen kilifa goo xam ne du ma tudd turam. Ñu bokk benn oto, ki leen di dawalal Senghor, sëñ Abdoul Ahad, sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak geneen kilifa. Léegi sa wax dëgg Yàlla, ku la dalal nga wax ngay président de la République, mu ne la yaa mën a fen, yaa mën a fen, yaa mën a fen. Ba noppi ngeen bokk oto war a jëm këram, mu war laa yendoo. Léegi oto bi ne leewu, kenn waxut. Kilifa googu nag, li tax tudduma turam mooy du ma bu ma nettali da nga xam ne waris ta tudd turam. Kooku daan ne ko mu ngi jóg, te moom mi ngi jóge woon feneen, waaye daa bëgg a seral. Léegi nemm ji rek, te xam ne si Cheikh Gaynde Fatma moom bu xasee ba teg kalom bi nii ba ne nii sëmm nii, mu jëmoon tàmbaat, moom du wax, moom pare ne moom mu ngi ne sëmm rek. Léegi kilifa googu daa jekki-jekki ne Senghor: waaw Senghor, ana Philippe? Sëñ Blaat ne ko: waaw, Philippe moom lu mu doon, ab xaj la wala lu mu doon? Philippe moom ab xaj la wala lu mu doon?
Sëñ Cheikh naa oto yee ne fee. Lañ bëgg ñu génn sëñ.
Nee na ko dangaa mën a fen ba muy ñetti yoon ci mbooloo mi, ñëpp dégg. Ñu dugg ci oto bi, oto bi ne nemm. Xam nga day xaw a ruslu. Am kilifa goo xam ne miinut sëñ Blaat, moom bëgg a cuqu waxtaan ngir xëy na daal fen wan ko waxoon moom Senghor mu xaw a lijjanti ko tuuti. Mu jekki-jekki ne Senghor: ana Philippe? Sëñ Blaat ne: waaw, Philippe moom lu mu doon, ab xaj la wala lu mu doon? Senghor na ko: sama doom la, sama doom la. Sëñ Blaat ne cell ba mu yàgg. Sëñ Blaat daan ne li tax du ma tudd turu kilifa googu. Sëñ Blaat daan ne ko: waaw diw, ana looy laaj ci doomi Senghor? Sëñ Cheikh Gaynde Fatma li muy gàtt gàtt aw làmmiñ, xam nga lu mu ca tega? Xanaa sob rek. Sëñ Cheikh daan ne xanaa sob. Loolu ku ngeen déggoon mu def ko, billahi am pencam des koy far. Président de la République ànd ak i garde corps am, yor arme bi, yor lépp. Senghor, yaa mën a fen, yaa mën a fen, yaa mën a fen. Ma teeru la, teral la, ba noppi nga di ma sewal samay bokk. Waaye Senghor day ko am xel. Ban demee ca bëccëg ba, amul complexe, daa daal di ñëwaat ci Sëñ Blaat ne ko: léegi monsieur Maguette Lo moo ma trompé, maanaam moo ma trompé. Monsieur Maguette Lo boobu mooy gouverneur bi, maanaam moo information bi moo desee jàll daal. Waaye dafa muus, daa ne ko li tax mu tudd sëñ Fallu sax, sama làmmiñ moo leerul rek, waaye damaa xam ne ku bëgg sëñ Fallu nga, loo tax ma tudd ko ci. Te moom li mu wax moom xam na ko, xam na ne moom xam na ko. Loolu li mu ñuy jox ñun taalibe yi mooy yaqinul xal bi, mooy nga ñu bëgg Sëriñ Tuubaa te wóolu ko. Da ngay dégg ñu naan gëm sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa, nangam sëñ Tuubaa. Waaye fii ne boo taaloon ab taal fii ne fee rek, ne ku bëgg sëñ Tuubaa tàbbil ci taal bi, gaa yu bëree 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 bëri duñu tàbbi ci taal ba. Te danoo war a tàbbi ci taal bi te sëñ Tuubaa tax, ndax dara jëfewut, dara soriwut, dara méttiwut. Sëriñ Tuubaa ci boppam lan jox kun fa yakun. Sëriñ Tuubaa lan jox kun fa yakun. Doomi Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu ñu ko gisatul, gis ay sëtam, Cheikh Sidil Muxtaar nekk fi. Cheikh Sidil Muxtaar mi, lu Cheikh Abdoul Ahad doon def, Cheikh Sëñ Saliou di ko def, Cheikh Maodo Fadil di ko def, Cheikh Maodo Moussa di ko def, nanu xam ne def-def booba dafa fulu, mi ngi ci loxob Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Cheikh Sidil Muxtaar bañ na ko ba buñ koy jébbal daayira, day rësal weeram yi, daan ne fu waay ne, fu waay ne maa ngi lay gis, fu waay ne, fu waay ne nag bu ko waxee mooy fépp fu waay ne, ña nekk barsàq ak ñi nekk ci kaw suuf ñëpp, Cheikh Sidil Muxtaar mi ngi leen di gis. Ku fi nekkal Serigne Touba, bu jant bi soo balaa jant bee fenk juróom-ñaari yoon moo gën a néew ci li ngay dem Màkkatal Mukarrama. Su matul jant bi du fenk. Ñoom mënee su leen a peese, xëjul ñu ci xel. Nanu xam li nu am, nan ko xam. Kër Sëñ Touba gi tamit ñuy soññee naan 200 euros ñu ngi ko ci doon laaj, ñu ngi laaj 300 euros. Ki ko am te joxewu ko digganteem ak sëñ bi la, ki ko am te joxe ko digganteem ak sëñ bi la, ka ca munta àgg te joxe ko, joxe la mu am digganteem ak sëñ bi la. Waaye ñun ñuy soññee bis bu set ñu jommi, ndax li tax ñuy jommi mooy daaw fii 25 jours dajale nañ ci 44 000 euros.
25 jours, 4000, 44 000 euros. Te am na taalibe boo xam ne 2000 euros la joxe bi ñuy waaj a màggal màggalu Touba. Te bi mu ko joxee moom 2000 euros yi fi la màggale Touba. Te 2000 euros, ku ne xam ne ne boo yëkkati woon 600 euros yi da nga dese 1400, te 1400 mel na ne mën naa nuyu waa kër ga. Waaye fii la toog muñ ko, yaramam tàng mu joxe ko. Bu màggal ga jàllee la ko sëñ Touba betteeg ay xéwal mu daal dem màggali. Sëñ Touba moom moo gën a gaaw bi yëpp xoos. Waaye nag léegi li ñu bëgg daa munta ne mooy yor sa carte Wind wala Vodafone, offerte bu ñëw nga tàbbi ca offerte bu sëñ Touba ubbiku nga taxaw, ndax lii mooy offerte bu sëñ Touba. Li tax ñu sant Yàlla mooy dafa am ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye, damaa wax ne ma na ngeen sant Yàlla ci liggéey bii. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma lu ma fa gëj gëj su ma ñëwee danaa gis ne kër ga mi ngi dox. Kër gi li tax muy dox mooy juróom benn weer yu ne 23 000 euros moo gën a néew ci li ñuy jox banque bi, 23 000 euros. At mu ne 46 000 euros yu topp. Am na jamono yoo xam ne 50 000 yi day topp, ndax 29 000 euros daanañ ko joxe, nga xam ne presque 60 000 euros. Léegi nag xalaatal at mu ne 46 000 euros génn, te boole woo ci ndox ak courant ak gaz, boole woo ci gan yi ñuy daje, yi ñuy dalal fi, boole woo ci entretien bi, entretien bi kër gi. Yooyu xaalis bu bari la. Léegi nag boo defee calcul menn at, ñaari at, xaalis bu bari boobu génn, ay taalibe lamb seen poche joxe ko, te sa benn dërëm tebbiwu ca, te bu ne laa yaakaar koo yaakaar nga ne Serigne Touba, war ngaa xoolaat sa bopp. Te Cheikh Mourtada waxoon na ne kër gi waxuma am ko ba noppi, waxuma fay ko ba noppi, waaye nee na ba ngeen amee pas-pasu bëggoon ko, bëgg a jëfe ndigal li la leen Yàlla fayoon. Sëñ Saliou Mbacke waxoon na ci ñaari baat yoo xam ne jar na def ci sunu ñaq. Sëñ Saliou dafa waxoon ne kër sëñ Touba gii atum 2000 la ñu bindoon lettre. Kër sëñ Touba googu nga xam ne yéen nga ko bëgg ci Emilia Romagna Marche Abruzzo, ndax boobu xamuñu ne Rimini la su koy amee. Na ngeen góorgóorlu ba am ko, waaye maa ngi leen ciy ñaanal yaar moom Cheikh Saliou, te moo ko bind lettre bi, wane nañ ko ba tey, photocopie ko mi ngi ak ñun. Ba mu noppee moo signé ca suuf, dafa wax ne yaar moom maa ngi leen ko ci ñaanal. Ci yaar yooyu ku ko am ñëkkatoo dara, ndimbalu sëñ Touba fekk na leen ci fekk ak tawféexam. Ku am ndimbalu sëñ Touba am nga lépp, ku am tawféex sëñ Touba am nga lépp. Li gën a yéeme mooy sëñ Touba daa mel ne bëggul ku yeex, bëggul ab ragal. Lu waay yor te jàpp ne bu seexloo soññee nga koy jox, téyel. Li ñu bëgg ñun moom ñu ngi koy am mooy kër gi moom mi ngi dox, ndax 2004 ak 2014 fukki at la, fukki at yi fay nañ fi 20 raata, ndax fu at mu ne ñaari raata da nga ko fay, ñaari raata. Sëñ bi ci sedd bi danoo bara mottali ab raata jamono hiver bii passé, ma ànd ak délégation bi nga xam ne ñooy wër kër yi, ñu taseeg sëñ Modou Bara Thiel la am kër guñ koy laaj, mu ne nan dem. Ba nu àggee moom moo nu tontu, ndax dañ ne ca banque ba dañ fa am 15 000 euros, te war na noo amaat 20 000 euros pour mottali raata bi. Waaye moom dafa dar gimiñam, daan ne ñun, daan ne man de jàkka ji may jullee, jàkka ji may jullee ajjuma, ñu fay dajale 600 euros 700 euros, mënuñoo fexe ba mat. Yéen ngeen am fitu di laaj 20 000 euros. Ma ne ko giñ naa ci Xaadimul Mustafa ne danañ am 20 000 euros, ndax Serigne Touba ci boppam mooy koo xam ne ant ko ragal. Te ñun xam nan mooy kan, ndax kër gi lim na fi won, lim na fi jommal. Serigne Touba nag loo jommi jommi mu jommal la, waaye li wér te wóor mooy jommal na fi jommal koo xam ne ndax yaari weer, yetti weer, yenti weer xamees na nga dajale ci xaalis, waaye lu manqué weer nga dajale ci 44 000 euros. Daaw fii ci taabal ji 44 000 euros teew na fi. Ba na amaatee ñaari fan, ñetti fan, 2000 euros ñëw, muy 46 000 euros, ñaari raata yépp matandoo. Te booba tubaab bi egg na ci ne day jël kayit yi jox ko banque bi, jox ko avocat bi, avocat bi dem ak ñun ci yoon. Serigne Touba nag ku ne xam ne ne du kenn kenn ku ñu yóbbu ci yoon amul. Fi ma ko tegit mooy surtout Serigne Touba laa leen di wax ay waxam. Sëñ Bassirou Bara Mbacké moo toog fee ci saal ba ci kaw. Sëñ Cheikh Kandji ne ma na nga ci wax ak moom, soññ ko ci kër gi, ndax am na koo xam ne baatinam lañ soxla, ndax léeg-léeg dama bëgg mu jiituñu ci xol yi ba poche yi fees, ñu nangu ñu fay kër gi. Waaye keroog sëñ Bassirou Bara bi ma ko waxee, dafa wax ne kër gi da ngeen ko fay ba mat te du ngeen ci am benn jafe-jafe, te itam da ngeen li ngeen ci bëgg muy ngërëmal sëñ Tuubaa da ngeen ko am. Keroog wax na lu yéeme, daal di wax ne sama yoon wi ma toog fii di wax ak yéen nag, na ngeen xam ne mooy sama yoon wi mujj ci Italie. Xanaa kay kon Cheikh Sidil Muxtaar yabalaat ma fi, waaye bu ma fi yebalaatul moom noppi naa fay ñëw. Waaye na ngeen dalal seen xel ne maa ngi ci seen biir, du ma fi jógee ba mukk. Daal di tàllal loxoom bi def nii, daal maa ngi seen biir. Kon ku bëgg baat boobu mu ne woon maa ngi ci seen biir, kon nan laxasaay waat dox ci kër gi bu baax a baax a baax, te xam ne kër gi amuñu lu ko gën a sagu, ndax kenn lajteetu ko. Du pantre, du 2 mètre, 28 000 mètres carrés la. Kër gu ngeen mës a dégg mu mat, ñu naan la fay nan ko. Këru Rimini nga lu tax fayuñu ko? Gars yi danoo jubóo wut ak nangam. Déedéet, wool ma ko ba mu ñëw. Ñaar danaa ko laaj tontu ko. Li ma koy laaj mooy foo toll ci kër gi? Yow miy laaj kër gi fu mu toll, yow foo toll ci kër gi? Yow wax ma ba noppi nga génnee say rosi wala nga ne ma def naa ci nangam.
Boo noppee ma ne la kër sàngam lu mu jar, nga ne ma nangam, ma ne la gii mat na ko fukki yoon. Kër gii 28 000 mètres carrés la. Am na ñoo xam ne ñu fi ñëw jàpp nañ ne suuf si fii la gën a yaatoo, fii ñu woon ginnaaw fii la gën a yaatoo, fee ñu woon ginnaaw laa wax. Loo fi seen rek ci kër gi la bokk. Mooy Touba Xelkom, Touba Xelkom. Ku am lu yéeme nag, ah, aw say nag bu fekkee ne dafa diis, faaw nag koraajo moo koy yanu. Nan xam ne nag mi ngi sori, ndax kër gi moom weesu na xaaj. Maanaam bu doon aw tund yéeg nan ba ci kaw tàmbali di def nii, waaye bu ñuy def nii itam nan gaaw, ndax 200 000 euros banque bi lekk gun na ko ci ay taxes. Te bu ma ko waxee mooy at mee weesu, waaye mi moom li mu ci amagul ci ay taxes bokkut ak li mu ci lekkagul. 200 000 euros lekk na ko ci, te bokkut ak 240 millions lira yi nga xam ne moom lañ joxoon état bi mu fayoo ko. Ndax état bi boo jëndee kër du bàyyi ba nga mat mu doog a jël ab taxam. Jël na taxam bu yàgg moom, moo xam da nga fay, moo xam doo fay, moo xam fooy mujj ak banque ba. Banque bi nag dagam dem nañ ba sori, kenn ku ci nekk na nga jaayante, lambaat sa xol, def ci bu baax a baax. Jaayante bi ñu doon wax nag tey mooy rendez-vous bi. Ku yor 200 euros te gëm na Sëñ Tuubaa moomu ko, delloo ko sa kër ànd ak moom. Ku ko moo ku ko yor te indi ko, jox ko Sëriñ Tuubaa, boo noppee bàyyi ko ak sa bopp. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, lii ma leen di wax neen ko déglu. Bi mu wàccub liggéey dafa fekk dongab sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan bu nekk fu ñuy wax Ndengleer. Kero ñëpp di paas, mu ñëw ci 404 mbaar bi, te lu mu gàtt gàtt kenn ku ne da nga fay téeméer ak nangam, te amul paas, 20 dërëm la yor. Mu ne bind leen ma, ñu bind ko. Te biñ ko daataa bind sax moom li gën a yéeme mooy benn rajo la nangootul mu tàggee Sëñ Abdou Lahad. Rajo bu ko tàggee rek mu jël la rek dóor ci garab, ñu mujj ñu yeew ko. Bi mu seddee ñu ne day dem Tuubaa, mu ne day dem. Bi mu yégee ci 404 mbaar bi, nee na bi mu tolloog seen teenub dëkk càll meer moo daan ne far far far, daa aw këyit ne tàpp ci loxoom bi, mu xool ko muy 200 dërëm. Loolu musuma koo dégg man, for xaalis ci kaw oto buy daw. Ah, man de musuma koo dégg, musuma koo dégg de, for xaalis. Mu daal nee na moom mu xam ne 200 yi kon man mën na cee paas de, yoroon na 20 dërëm. Nee na alt ba njëkk a taxaw, 20 yi da koo jëndee gura, defal ko sëñ Abdou Lahad addiya, daal di paas aller retour, ñu delloo ko weccatam. Loolu pas pas moo ko man, pas pas, pas pas. Am na taalibe sëñ Baara Mbàkke boo xam ne su ma saa tàng ndaam moor gi ma juddoo fa la dëkk, ñu di ko wax Ibra Diop. Su ma saa tàng sëng gi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi day dugg ci biir barax barax yi ba ca kaw. Sëng gi mën na 10 mètre ak nangam. Bu demee ba ca kaw bopp bi lay jiital, bu ne ko dér ci suuf ne dee sëñ Touba, doo ko mën a dem këram sangu, doo ko am jàmm. Wallaay na si bu maanaam waxtu wu ne ci biir sëng gi lay dugg moom. Te sëng moom ku ne xam ne la fa ne. Waaw, sëng ku ne xam ne la fa ne, waaye xotti rek la daa def. Suñ masaani sëñ Touba ñaari yoon mu jël fourneau bi daal di koy def wuuf, mel ne ku yor doomam naan ko lakkal nga xamoo dara mënoo lakk. Waaw, di dagg saaga kii bi. Loolu li ko war mooy pas-pas. Léegi nag murid yooyu anañu murid yooyu.